Voilà, ba léegi rek ñu continuer waxtaan bi ak honorable Ismaïla Diallo. Ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu mbokku internet Solution TV yëpp ñi seetaan fii nii au Sénégal, rawatina fii ci biir Touba, mais également à travers le monde.
Voilà, honorable, ñu fekk la tey fii nii ci kër Cheikh Serigne Cheikh Thioro Mbacké. Ñu bëggoon a xam rek, à part parti bi ngeen bokk ak assemblée, seen relation.
Waaw, loolu moom lu war la, lu war la. Sëñ Cheikh Thioro Mbacké, li ñu boole d'abord mooy le parti PASTEF. Yàlla def nag ñu dem nekk à l'Assemblée nationale. Waaw, foofu nag vraiment la suñu lien de fraternité gën a saxe. Donc loolu dañ koy sante Yàlla d'abord. Lu tax ma ne dañ koy sante Yàlla, moo xam lu tax le président Ousmane Sonko ci PASTEF mu toftaleete woon benn lettre F, ne loolu mooy fraternité bi. Parce que boo seetloo dans l'histoire politique, la plupart des partis dañuy wax camaraderie la ñuy wax. Ñun ñoo ñëw indi fraternité, parce que le président Ousmane Sonko moom dafa sàkku woon ne ñun réew mi bu ñu ko bëggee tabax, foog ñu bokk ci ndey ak baay. Donc loolu law na ci ñun, parce que boo gisee kaf ak ree bi fi am, mooy wane ne ñun on est une très grande famille maintenant. Ku ci ne nag ci la ngay yëngu, fexe nga ba ngay ñu créer ay liens yoo xam ne bokk ndey bokk baay la. Cheikh Thioro Mbacké nag, assemblée lañ bokk. Ku ne xam ne assemblée nu mu meloon, waaye foofu moo ñu rapproché, ay valeur moo ñu rapproché, donc bëgg lu baax moo ñu rapproché, ba tax na ñu dem am ay liens ba nga xam ne foo ko gis gis ma, wala foo ma gis da nga koy gis. Donc loolu rek doy na pour que moom bu amee xew mu toll nii, muy wooteeg maamam, suñu maam ñun ñëpp, maam borom Touba, ne moom bés bi daa bëgg ñu santalee ko Yàlla, ñun dañ ciy sawar lool. Donc loolu d'abord mooy benn bi nga xam ne moo ma fi indi. Ñaar ca tegu, suñu ñëw fii war na. Bu tax war na, dañ fi ñëwoon daaw, ñu ñëw fi xel yi tëju, ñu ñëw fi xol yi fees, ndax booba parti bi xawoon na jaxasoo. Suñu président Ousmane Sonko nekkoon na en prison. Ñu ñëwoon fi sàkku fi ñaan, ñaan fi itam ne ñun lu ñu bëgg mooy, wax dëgg Yàlla, parti bi fa mu teg, fu mu teg woon tegu fa. Li nga xam ne mooy suñu objectif, Yàlla defal ñu ko. Yàlla loolu la ñu defal tey, parce que tey jii le président Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci bopp réew mi, Ousmane Sonko mooy premier ministre am. Donc loolu bu ñu ko amee tam, war nañoo teguwaat suñu tànk maam borom Touba mi nga xam ne dañ ko santale Yàlla. Ñun aussi ñu ñëwaat fii ñëw santale ko Yàlla. Donc ñu ngi sant Yàlla bu baax ginnaaw tey fi ñu jógee ak yegg si fii tey. Ñu ngi ñaan Yàlla tam mu sax ci ñun Sénégal jàmm, Sénégal boo xam ne si dañ ànd ak suñuy xel yu dal pour mun a tabax réew mi. Li nga xam ne moom la ñu woote woon ba Sénégalais yi nangul ñu ko, voté ñu à 54,28 %, loolu ñu mun ko matale, te am naa ci yaakaar loolu nañ ko matale, incha Allahu rabbi.
Voilà, nan ngeen dundee màggal gi?
Màggal gi neex na de, wax dëgg Yàlla. Sant Yàlla dafa war rek. Donc kon sant Yàlla ci mbégte, sant Yàlla ci mun a di joxe ñam, parce que man je pense que lu gën a fort ci diggante nit ak nit mooy nga weccante ak moom li nga xam ne lu baax la. Donc joxante ñam. Donc fii nii lu ma seetlu, foo dem, li ñuy njëkk a teg sa kanam mooy lu ngay lekk, lu ngay naan. Donc loolu lu am solo la. Loolu day fàttali nit ñi rek mooy dañoo war a am esprit de partage, que ne dañoo war a bokk. Donc loolu laa ci njëkk a seetlu. Beneen bi mooy li ma gën a marqué mooy visite du président du parti Ousmane Sonko. Mu nekk visite bu am solo. Ñu jaar ci kilifa gu mag bi. Maa ngi profité ci occasion sëñ Mountakha di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wër, Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Nekk na lu ma marqué ndax président Ousmane Sonko feddi leen na kóllëre démb ak barki démb, ne ñun dañoo war a am nu ñu taxawoo suñu kilifa diine yi. Parce que man dama koy faral di wax, xam nga Sénégal dañ koo taaw. Boo gisee taaw, boo demee ñun suñu dëkk ya fële vers Guinguinéo wala nga dem ci village, ci penc mi dañ fay def benn mbaar boo xam ne dañ koy tàpp jàpp ak ay tànk. Donc ñun noonu la ñu mel Sénégal. Boo demee Touba, yaa ngi fa fekk kilifa diine yi. Boo demee Kaolack, yaa ngi fa fekk suñu kilifa diine yi. Boo demee Tivaouane, la même chose, Laayeen la même chose, Xaadir yi la même chose. Ñooñu ñëpp ñoo ñàkk Sénégal. Kon Visite président Ousmane Sonko loolu la feddaliwaat, wax tam taxawaay bi nga xam ne le gouvernement du président Bassirou Diomaye Faye moom nga xam ne moom moo ca jiitu, ban taxawaay lañ war a am ci xew-xew yi nga xam ne souvent day am Touba, ba nga xam ne day tere màggal gi jaar nu mu war a jaaree yoon. Moo xam ndox mi, wàllu mbënn mi, nee nañ ci gën a taxaw. Lii nag dañ ko fee fekk, mais bu ngeen seetloo, ñu ñëwoon nañ fi ci cadre setal suñu réew. Loolu yëpp c'était pour anticiper pour màggal gi mën a jaar yoon. Man ñëwoon naa màggalu daaw, waaye nag wax dëgg Yàlla, ni mu meloon daaw melu ko ren.
Ngeen collaboré ak waa Touba ca Kanam.
Waaw, loolu tam mandarga la bu ñu war a sante waa Touba, ndax Sénégal daa war a dem ca kanam. Donc pour mu dem ca kanam, il faut que ñuy boole di bokk xel yi rafet. Donc waa Touba ca Kanam ñu ngi leen di féliciter, di leen encourager, di wax ne sénégalais bu ne na rey ci moom. Touba ca Kanam tey jii, gouvernement bi dafa war a wéeru ci seen i xalaat yi rafet ak seen gis-gis ci ñu war a mën a tabaxee réew mi. Bu ko defee ñu jàppale leen, mais képp tamit beneen département aussi tam bu mën a def noonu, maa ngi sàkku sax Guinguinéo ca kanam. Bu ko defee ñun aussi tamit ñu ñëw mun ñu wéer, parce que ñun tam bari nañ ay jafe-jafe lool.
Voilà, ba léegi ci Assemblée nationale, fan yi coow li foofu noonu ak élection législative yi nga xam ne député sax ñu ngi koy waajal foofu. Parce que jamono ji Adji Mergane Kanouté, dégg nañ ko mu wax que ne cohabitation dafa war a am foofu noonu ci assemblée et que ñoom nañ ci liggéey seen kéemtalaay kàttan ba ñoom sax pourquoi pas ñu am majorité foofu.
Mën naa nekk de, ak lu mu xalaatam ak bëgg-bëggam la wax, waaye kat assemblée moom amatul coow moom. Assemblée, ginnaaw ba ñu leen waxee dem leen jubbanti seen règlement intérieur, moo jublu nañ ci dal ci consensus, groupe parlementaire yëpp daje, ñu dem def lu ñuy wax auto jubbanti. Wax dëgg Yàlla, kenn fekku lañ ci.
Jubal jubbanti bi dugg na foofu.
Dugg na fa, dugg na fa bu baax a baax a baax, dugg na fa. Jubbanti nañ li ñu doon jubbanti mooy règlement intérieur bi. Dëgg Yàlla, kenn àttewuñu. Waaw, bañ ne kan moo bëgg ñu jubbantiku, ñëpp a yëkkati loxo. Waaw, même ñoom ñoo njëkk a yëkkati loxo sax, ndax kon on a réussi quelque chose, le président Ousmane Sonko a réussi quelque chose, mooy Assemblée nationale li fa dëngoon jubbanti nañ ko. Léegi nag li des mu ngi suñu kanam. Il faut savoir que aussi tamit nous, nous votons les lois, nous contrôlons l'action du gouvernement. Ce qui se passe mooy ci constitution bi, dans son article 87, président de la République moom am na possibilité bu Assemblée nationale amee 2 at, ci septembre bii nag la jëm, normalement le 12 wala le 13 septembre, am na possibilité dissoudre Assemblée nationale. Beneen ba ca tegu léegi nag moom, bu fekkee ne man loolu lu constitution bi wax la, bu fekkee ne man sama xalaatu bopp nga may laaj, man chaque fois damay topp li nga xam ne moom la askan wi bëgg. Askan wi, bu ngeen seetloo 14e législature bi, moom déjà cohabitation bu wër la ci bëggoon, parce que bu ngeen seet, boo defee diagnostic 14e législature wala élection législative 2022, bu ngeen seetloo l'intercoalition Yewwi Wallu, bu fekk woon ne Sénégalais yi juumuñ ci ñu doon voté ci département Mbour ak département Louga, ñu ñooy majoritaire à l'Assemblée nationale. Parce que xam nga dañoo wax intercoalition Yewwi Wallu, daa am foo xam ne Wallu lañ waroon a voté, am feneen foo xam ne Yewwi lañ waroon voté. Waaye bu ngeen seetloo, Wallu lu mu am biir Mbour, buñ ko sotti loon Yewwi, Yewwi mooy jàll.
Pari risqué ngeen defoon.
Waaw, parce que non, kii le pari risqué, oui, évidemment. Bon, qui tente rien n'a rien, qui ose gagne, n'est-ce pas? Donc il fallait faire quelque chose pour cette cohabitation là. Waaye loolu jàll na. Waaw, ak li ci xew yëpp, li ci xew yëpp, mais loolu jàll na. Sénégalais yi, bañ leen joxee occasion pour les élections présidentielles, ils ont voté à 54,28 % au premier tour. Loolu ñoom mooy wane ne ñoom changement lañ bëgg. Mais kan moo doon sàkku changement bi ci à l'Assemblée nationale? Mais ñun la, ñun ñoo minoritaire woon Assemblée nationale, mais ñun ñoo doon sàkku changement bi. Kon kay ñoom askan bi, ñun lañ bëgg ñu majoritaire Assemblée nationale. Kon donc il faut ñu jox askan bi occasion bu mu defee loolu. Donc dissoudre Assemblée nationale bi war la, ñu demaat ay élections, sénégalais yi tànn la ñu tànn, ñoom ñoo ko xam. Bu fekkee cohabitation lañ bëgg, da dana feeñ ci urne yi. Bu fekkee nag dañ ñoo bëgg a jox maanaam 99,99 % yi, nañ ñu ko jox. Bu ko defee ñu liggéey Sénégal.
Ñu xaare ni ndiki septembre ñu xool ba xam mbir moom fa lay mujjee. Mais ñu ñëw itam ci seen opposant Muy Bougane Gueye Dany, parce que gis nañ ko mu yëkkati ay kàddu jëmale ko ci le premier ministre Ousmane Sonko. Mu ne kàddu yu ñaaw nag yoo xam ne bind na ko ci page am, par la suite mu supprimé ko. Mais kàddu yooyu mi ngi jukkee ci Ousmane Sonko ba mu ko taxé de opposition boo xam ne dafa yor sac, wala opposition boo xam ne dafay wax ci sac.
Bon, xam nga tey dañoo nekk ci bésu mbégte.
Tamit faw tamit.
Safar. Waaw, xam nga boo amul yar, amoo teggin, xëy na yooyu yaay bàyyi ba moment yi nga xam ne sénégalais yi yëpp dañoo war a nekk ci communion, parce que suñu sëñ bi mag bi moo ko woote, ngay wax wax ju safaanu. Kooku moom boo fekkee ne amoo yar, amoo teggin, xamadi yu mel noonu ngay def. Ñun loolu nag, wax dëgg Yàlla nag, mu ngi féetee ginnaaw. Xam nga lu ma koy wax te moom moytu Ousmane Sonko.
Ah mais attends, lan la koy moytoo nag, honorable?
Ousmane Sonko, ku ko songu sànku de. Ah, wax ko ci micro bi.
Loolu ay wax dong la nii rek, ay maanaam terme la.
On était dans l'opposition, on était dans l'opposition, ak nu mu meloon, ak nu mu méttee woon, ak lu ñu teg suñu kaw. Ousmane Sonko taxaw tey jii, mu Yàlla may ko lu mu koy may, mu nekk tey ji bopp réew mi, moom mu continuer, moom da koy wax wax ju safaanoo. Man dama koy wax mu moytu Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, Yàlla moo ko teg loxo, te loolu wër na. Dinaa ko wax fii te man rek la engagé. Président Ousmane Sonko, ginnaaw lii samay waajur def ci man, sama imaan bu yokkoo ci Yàlla, Ousmane Sonko la. Parce que Ousmane Sonko moo woon sénégalais ne lu dul Yàlla neen la. Ousmane Sonko moo woon sénégalais ne lu dul Yàlla neen la. Mais Ousmane Sonko, parcours am Yàlla kese la. Balaa nga doon xam, nga topp ko ci visite guidée yi mu doon def ci kilifa diine yi. Am nay kilifa diine yi bare wax. Boo jégloo sëñ Bass Abdou Khadre, lu muy wax lu kawe la, lu xóot la. Loolu Yàlla kese la. Kon lépp dañ koy teg ci loxo Yàlla. Ousmane Sonko léppam da koo tegoon ci loxo, te waxoon na ko: Yàlla dama ko gëm, wóolu ko moom kese nag. Man loolu dafa am lu mu doolee ki man, te xam naa ne loolu law na ci sénégalais bu ne. Booy def sa dara, solution bii da ngeen koo tàmbale, waaye xamu leen fu mu jëm. Da ngeen di yaafu bàyyi ko fa, wala da ngeen ko ciy teg fu ne ngeen dugg fa, tàllal seen micro ba Yàlla def ñu ne ay solution moo fi gën. Donc àdduna noonu la. Donc ñun aussi tamit taxawaay boobu la ñu am. Moo tax mënuñoo gestu, te da ngay gestu sax lu jar a gestu, da ngay gestu lu jar a gestu. Dëgg Yàlla, wax jooju moom jarul tax ñu gestu, incha Allah rabbi.
Merci beaucoup, honorable.
Merci.
Merci beaucoup.